Colobane ci seen rubrique Le Sénégal qui se lève tôt. Waaye laata loolu noonu yëpp, dañuy ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Cheikh Sylla ci li gën a fës ci boppu yéenekaay yi. Pape Cheikh.
Dañ koy dooree ak Sud Quotidien. Adja Astou, Sud Quotidien ñëw na ci coalition Diomaye Président, le pari du parti. Diomaye daal bëgg na coalition boobu mu def ko ab parti politique, gannaaw ba mu dalalee ay maire yoo xamante ni foofu la ca palais la leen daleel. Mu daal di xamle ne ñoom war nañoo gën a dëgëral seen toogaay, daal di jëm ci ab parti politique. Gannaaw bi rek nag ay kàddu jóg, rawatina foofule ca APR, ndax waa APR lu bari ci maire ya jano woon ak Diomaye Faye seeni maire lañ. Ñoom jàpp nañ ne Diomaye li mu jàpp ne maire yooyu wuyu nañ ko ba pare, loolu nekkul. Ba tax na ñoom ñu ngi yëkkati ay kàddu di weddi lu ni mel. Ñu dem ci L'Enquête. L'Enquête moom mu ngi ci football bi ba léegi, wane ab Pape Thiaw boo xamante ni mu ngi sëngeem, jël mouchoir teg ci bopp bi, daal di gëmmu. Pape Thiaw bu jaaxle daal la ñu teg ci photo ma ci xët mu njëkk bu L'Enquête. Niki Pape Thiaw, ñu wane tamit ñi nga xamante ni ñoo yore fédération bu football di Abdoulaye Sow ak Abdoulaye Fall. Kon wane ne kon Pape Thiaw dong du mooy problème bi. Pape Thiaw, l'arbre qui cache la forêt. Kon Pape Thiaw dong mënul doon problème mu footballu Sénégal. Problème footballu Sénégal, Pape Thiaw bu ci bokkee tamit weesu na ko. Ñu dem ci Vox Populi. Vox Populi moom xamal ñu ne population, maire et conseiller, chef de village ak autorité coutumier Agnam, Orofondé ak Dabia, ñoom ñëpp ñu ngi ànd di wax ci li nga xamante ni mooy phosphate bi foofu niñ koy jëlee. Ñoom daal lànk nañ. Mu ñuy xamal tamit ne gaynde football yi war nañ dellu si réew mi ci ab vol spécial. Mujj nañu am ab vol spécial ni ki talaata ji lay doon, talaata 7 fan ci weeru sulet. Kon ci la ñuy ñëw ak vol spécial 9h15 fii ci Sénégal. Kon ñu dem ci Tribune. Tribune moom nee na la vraie rupture, dëgg-dëgg rupture bi mu ngi door a am, donte ne rupture def na ko entre guillemets. Nee na un peuple oublié, askan boo xam dañ ko fàtte. Sonko vend ses cartes, Sonko ma ngay jaay ay carte partem. Diomaye crée son parti, Diomaye moom ma ngay taxawal parti politique am. Ñu daal di fàtte ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan wi. Babacar Ba du Forum Justiciable moom mu ngi laaj askan wi ñu daal di jël seeni responsabilité. Li nga xamante ni moom mooy nawet bi tamit moom door na, te ñi nga xamante ni ñooy baykat yi ñu ngi tàmbale di jaaxle. Loolu lépp Tribune moo ñu ko wax. Tribune tamit di ñu wax ne la production d'arachide de l'année encore invendue. Kon gerte gi nga xamante ni gerte daaw la, ba léegi jaragul. Màggal Daaru Xuddoos, Màggal Daaru Xuddoos tamit Tribune wax na si, muy ci wàllu diine, muy appel à la libération de Khadim Ba et interpellation du ministre Cheikh Diba. Kon foofule ca Màggal Daaru Xuddoos fa la ñu waxee kon nañu teggi loxo kii nga xamante ni moom mooy Khadim Ba. Ñu daal di jóge foofu kon dem ci L'Observateur. L'Observateur moom dafa daal di seq waxtaan wu yaatu ak ki nga xamante ni mooy chef cuisinier bu gaynde yi football yi. Xam nga chef cuisinier bi moom coow li daanaka jàpp nañ ci moom la commencé. Moom nag nee na liñ koy tuumaal ne dafa def harcèlement sexuel foofu, ab kabal la rek, maanaam yàq der moom moo tax jóg yooyu la wax, parce que moom dafa nekkoon koo xamante ni dafay déranger. Kan lay déranger? Xëy na wax na ko ci biir. Moom daal xam la ne loolu dara amu ci. J'ai dit à Maya Fall: vous avez saboté la restauration à San Antonio, mais je ne tolérerai pas cela. Kon moom ki nga xamante ni moom mooy chef cuisinier bi, jox nañ ko kàddu gi fii ci L'Observateur, muy xool nu mu setalee boppam.
Ba xam set naam déet nag, ku si nekk yaa koy xoolal sa bopp. Professeur Ibrahima Thioub moom historien la, nekk woon recteur bu UCAD. Ci révision constitutionnelle bi, nee na fuite en avant ou moment du bilan. Moom dafa samp laaj. Professeurs yi nag, lu si bari dañuy samp laaj, du ñu indi ay tontu. Source A, ñu dem fa. Source A, acte contre nature la indi foofu la ca Thiès. Nee na ñeenti nit yoo xamante ni ñoom la ñuy tuumaal ne ay borom ñaari tur yi lañ, ñoom lañ fay joxoñ kon baaraamu tuuma ci acte contre nature foofu la ca Thiès. Pour la création, la vulgarisation, la massification, kon taxawal parti politique am ba pare daal di koy jëmmal. Diomaye Faye joxe na li nga xamante ni moom mooy ay directive am, mooy ay santaaneem. Ñu dem ci L'As. L'As moom ñëw ci Agnam. Agnam se révolte contre Mansour Bousso. Kon Agnam, ñu bari ñëw nañ ci loolu, ndaxte chef de village ak maire yu Agnam, yu trois communes foofule, dañu bañ ab marché boo xamante ni ab projet la boo xam ne jàpp nañ ne baaxul ci seen gox boobule. Diomaye phagocyte l'appareil politique laissé par Macky Sall. Kon Diomaye Faye dafa bëgg rek wanaasu li nga xamante ni moom mooy APR, gannaaw bu mu jëlee lu toll ci 306 élus, daal di leen di jël leen kon ci parti bu bees bu mu bëgg taxawal. Loolu moom mooy li nga xamante ni L'As moom la gis. Ousmane Sonko moom, ci wàllu référendum bi, nee na Diomaye cherche juste à gagner du temps. Kon Diomaye dafay wut nu nga xamante ni noonu la yeexalee mbir yi rek, mais li nga xamante ni moom mooy référendum bi, moom gisu si benn man maana, moom Ousmane Sonko. Ci xët mu njëkk bu Yor Yor, niki nu muy faral di amee, Ousmane Sonko tam moo fa nekk, daal di yëkkati carte membre bu PASTEF. Mu xamal ne plus de 103 000 cartes en 24 heures, 103 000 cartes daal jaay nañ ko ci benn bés rek. Pastef daal def na loo xamante ni benn parti munu ko def wala xalaatu ko sax def. Loolu la Yor Yor daal di fésal ne démonstration de force politique la. Kon Pastef wanati na dooleem ci wàllu politique. Libération moom ñëw ci li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom la faral di ñëw, waaye bokk ci benn drame foofu la ca Touba. Ñeenti xale yoo xamante ni 4 ba 5 at la ñu am, dañu daal di ñàkk seen bakkan, daal di mu ñu woon noyyi ci benn oto. Lan moo leen dugal ci oto bi nag ba noyyi wuñ ba ñu ñàkk seen bakkan? Xam naa ku dem ci journal bi di nga am ay leeral yu gën a yaatu. Mën nañu doyandi doyal doyloo mën nañ doyloo loolu ci suba si, ci li gën a fës ci yéenekaay yi, soxna Adja.
Mi ngi noonu, loolu moo gën a fës ci bopp yéenekaay yi.
Bon, noonu waaw, parce que mi ngi noonu kay. Ca bismillah, mi ngi noonu.